Di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ñu teg ci.
Kon gàddaay gi ci lañ bëgg a dugg nii, kon leeral ci tuuti. Kon li jëkk gàddaay gi muy fexe gu yéefar yi doon fexe bëgg a jeexal dundub yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ak ni yonente bi jaare néeg Aboubacar, kër Aboubacar, ak ni muccee, ak gëstu gi ñu ko doon gëstu, ak aar gi ko Yàlla aar fegal ko pexe yéefar yi, ak ni mu eggee fa ñuy wax Quba, ak xutba ba mu fa def, ak nag nam nekke woon Madina. Kon point yi muy tomb yi, buñ ko jàngee kon day mel ni buñ xaajee dundub yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñaari xaaj, ni benn bi marxala makkiya la, muy benn marxala bi mooy li mu doon dund ci Màkka bi mu juddoo ba ni mu fi toxoo dem Madina. Marxala bi ñaareel bi kon mooy dund gam doon dundee ci Madina ak nam tàmbale woon. Kon tomb yi buñ ko jàngee àgg ci dundu Madina gi, kon mën a taxaw foofu beneen. Léegi kon tomb yi la ci jëkk mooy fexe gi yéefar yi doon fexe ngir nag ne dañoo bëgg jeexal dunduk yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ginnaaw bu islaam tasaaroo ci Yasriba, yonente bi dafa daldi woo julliti Màkka ni leen kon kaay leen nag gàddaay dem foofee ci seen mbokki jullit yee, ndax booba lor ji dolli ko na lool ci ñoom, ñu di leen bundu xataal, di leen mitital. Bi mu leen digalee loolu, ñu mujj di rocciku ndànk par ndànk ak di rocciku yéesaa pari mbooloo la ñu doon di dem Yasriba. Bu ñuy rocciku it dañ koy ñuy rocciku ndànk ci nëbbutu it ngir ragal Xuraysin di leen tere, ndax bu ñu génnee ci digg bëccëg ni ñu ngi dem, mën naa am sax ñu dox seen diggante ak dem googu. Noonu lañ def ba ñu néew ñoo des ci Màkka, ñu baree bari ci ñi gëmoon jiitu ji nañu Madina. Yonente bi moom ginnaaw bu mbooloo moom yi gàddaayee ba dem, moom mu des Màkka di déglu ndigalul Yàlla ci wàllu gàddaay. Yàlla won ko, digal ko ak ñaan gum muy ñaane ni ko: waxul rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaanan nasiran. Ñaan googu yi la ko Yàlla ilham, la ko Yàlla wax yu mu daan ko ñaane ci jamono yooyu ay àndandoom gàddaayee te moom amagul ndigalu gàddaay. Kon Màkka ñu néew fa des, waaye nag ku fa des rek te gàddaayoo rek danañ la bund xataal, danañ la tëj, danañ la sonal, ba mu des Ali ibn Abi Talib ak Abu Bakar daal. Ñoom ñaar ñooy ñaar ñi nga xam ne ñoom des nañ fa ba noppi te jafe-jafe yi gàllankoor leen, waaye keneen ku fa des gàddaayoo rek am nga ay jafe-jafe yu bare bare bare. Abu Bakar daana waxtaan ak yonente bi lu bari ci bëgg ñu gàddaay, di sàkku ci moom gàddaay, waaye yonente bi la mu ko daan tontu mooy: bul yàkkamti, mën naa am Yàlla def la nga doon ab àndandoo. Waaw, bu ko waxee loolu nag, Abubakar xayme moon na lool doon àndandoo boobu yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wax. Xayma tef boobu mu ci am tax na mu jënd ñaari gileem, ñaari naaga yu dëgër, waajal leen ngir buñ leen digalee gàddaay ñu mën a war ci ñaari naaga yooyu. Jënd na ko, waajal ko, teg ko di xaar loolu. Bi Quraysh demee nag bi gisal seen bopp ni yonente bi am na ay encadrement yu ko jàppale ci Yasriba, am na it ñu ko fa gëm, te it ñi gëm ñi ko gëm ci waa Màkka fekki nañ ñooñee ca Yasriba. Foofu nag lañ xam ni ginnaaw ñëpp dem nañ, am na fa ñu ko gëm, te ñi ko gëm fii dem nañ, fokk rek dana dem. Kon ñoom xam nañ ni fokk kon yonente bi dana leen dabe. Ñu daje nag ci kër gañ daan diisoo ci Daaru Nadwa, di waxtaan nag nu ñu war a def, nu ñu war a def ci mbiram. Am ñu ne dañ koy génne ba nit ne génnee leen ko suuf si, am ko ne làmmiñ wu rafet bi, làmmiñ wu neex bii mu yor, bu ngeen ko génnee fu mu dem dana wax bañ topp, loolu du xalaat. Am ko ne da ngeen koy tëj, am ko ne bu ngeen ko tëjee ñii ko gëm danañ dem fekk ko fa mu nekk ñu dindi ko. Xalaat buñ xalaat rek am ñu ko dindi, xalaat buñ xalaat am ñu ko dindi, ba Abu Jahlin ñoom Abul Xikam lañ ko daan wooyee, ndax dafa meloon ni ku jub xalaat ci ñoom, waaye yonente bi moo ko tuddee Abu Jahlin. Abu Jahl ne leen: gis naa ni li ngeen di wax lépp de am na benn xalaat bu ma gis te gisagul leen. Ñu ne ko loo gis? Mun leen gis naa ñu jaar ko ci yoon wax ne buñ ko ci rayee, ñi war a sàkku deretam duñ xam ci kuñ koy sàkku, Ñu ne ko nu ñuy def? Mu ne da ngeen di wut giir gu ne da ngeen ciy tànn benn waxambaane bu dëgër, bu amu askan boo xamante ne kuñ xam la aw askanam, kenn ku ne ñu jox ko jaasi ju mën a dagg. Ñoom ñëpp ñu fekk ñu bettandoo ko benn yoon rek, dóorandoo ko benn yoon. Bu ko defee bu ñu ko dóorandoo benn yoon léegi ba Banu Hashim duñ xam ku ñuy fayu dara ci fokk moom duñ xam kenn ku ñuy jéem a rey daal, ndax mbooloo ko defandoo. Bu boobaa diyee rek la ñuy laaj, te buñ laajee diyee ñu jox leen ko mu jeex. Xalaat boobu laa ci am, ñun ñëpp ñu rafetlu xalaat boobu. Kon ni kon nañ def noonu, ñu tànn nangami waxambaane, kenn ku ne ñu jox la jaasi ju wér, di fuglu nag jox ko joxe heure boo xamante ne buñ ca àggee ñun ñëpp dañ koy dóorandoo benn yoon. Waaye Yàlla wax yu ko pexe yi nga xam ne yéefar yi fexe nañ ko ci moom. Bi mu ko wax yoo dal di koy jox ndigal. Soxna Aïcha mi ngi nettali ne yonente bi daawul am benn bis bu mu ñëwul kër Aboubacar, benn mu ñëw fi ci suba gi mbaa mu ñëw fi ci ngoon gi. Ba benn bis ci digg njolloor, digg bëccëg, ñu gis yonente bi muy ñëw. Biñ ko séenee muy ñëw, Aboubacar ne yonente bi de heure bii du ko bu doxee waxtu wi rek am na lu am na mbir mu xew. Kon mu ne yonente bi ci waxtu wi kon de dafa mbir xew. Bi yonente bi agsee daal di toog, daal di ne ko Yàlla digal na ma génn, digal na ma gàddaay. Aboubacar ne ko ndax ñu ànd kon? Yonente bi ne ko waaw, ñu ànd. Soxna Aïcha di melal yëg-yëg bi baayam am ci bi ko yonente bi waxee ni ko ñu ànd, yëg-yëg bi mu ci am, soxna Aïcha mi ngi koy melal di wax ni xawma woon ne nit dana jooy ngir mbégte ba keroog bi ma gisee Aboubacar bi ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee ni ko nooy ànd, mbégte moom ci am ba mu jooyee ci laa xamee ne nit dana jooy ngir mbégte. Dafa bég ba jooy ci ànd gi mu war a ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu daal di wax yonente bi ne ko yow na yow yonente bi Yàlla bi, lii de ñaari gileem la yoo xam ne maa ko waajaloon ngir lii. Ñu daal di luyee benn guide ku leen di won yoon wi, ku ñuy wax Abdullahi ibnu Arqat, ngir mu mën leen a won yoonu Madina ndax miinuñ ko. Biñ demee ba guddi, waxambaane Xuraysin yooyu nga xamante ni dañoo waxtaanoon ba daalante ba kenn ku ne ñu war ko jox jaasi, ñu jox ko ko. Ñu demee ba guddi, ñu taxaw ci buntu kër yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko fuglu ngir bëgg bu nelawee rek ñu dalandoo ci kawam benn yoon, dóorandoo ko benn dóor boo xamante ne dañ koy rey. Waaye yonente bi mu leen gisee, mu wax Ali ibn Abi Talib ni ko tëddal ci sama kaw lal bi te sàngoo sama mbalaan mi, mbalaanum xadrami ju mi, mbalaanum mu bàyyi ko xadra mawta mu wert la daan sàngoo. Mu jox ko Ali ni ko sàngoo ko te tëdd ci kaw lal bi, ni ko dara looy bañ du agsi ci te mbu moom mooy mi yonte bi baaxoo woon a sol di ko nelawee. Léegi daal di jox ndénkaan yi nga xam ne moom la ko waa dëkk bi doon dénk, ndax ñun ñëpp dañ ko wóolu woon ba seeni alal ñu daan ko dénk, tuddee woon ko Amin. Mu yëkkati yëpp jox ko Aliyun ni ko na nga toog fii ba mboolem liy ndénkaan yi nga delloo ko door noo fekk si. Yonent bi daal di génne këram. Ba mu génnee, Yàlla ci jëmmi boppam moo téye seeni gis ba gisuñ ko, da leen a romb dem. Ba mu demee ba kër Aboubacar ngir bëgg ñu ànd ñu ñaar dem, ñu daal di fay jóge nag. Bañ fa jógee dem ci mel ni xunti mu ñuy wax Xaaru Sawr ngir nëbbu fa. Bañ demee ca Xaaru Sawr moomu làqatu fa, Aboubacar jëkk muy génn mu wax doomam ju ñuy wax Abdullah ni ko del dem ci biir dëkk bi di déglu nit ñi li ñuy wax, fu ñu toll ci suñuy mbir dinu fekk ci barab sàngam bi dina ko leer. Doom ji ñuy wax Abdullahi la digaloon muy dugg ci dëkk bi di déglu xalaat yi nit ñi am ci ñoom ak wax jañ cee wax di ñëw, bu guddee mu ñëw fa leeral leen. Mu digal it xaleem buñ daan wax Amir ibnu Fuhayr ni ko del sàmm jur gi ci bëccëg bi, waaye ngoon gu jot na nga ñëw fii ci xunt mi ngir andil nu dara ci soow ñu jëfandikoo ko maag yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu daal di génne ci benn porox ndollu Ci bu nekkoon ci digg kër gi, ci benn porondol lañ jaar génn, daal di dem. Moom ci la génn, mu Abubakar daal dem, moo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ànd jëm ca xunti ma. Nii la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mucc ci pexe yi Xuraysin fexe woon ngir rey ko. Ci mucc googu ci la Yàlla wàccee ayab Alquran ni: wa is yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llahu wallahu xayrul makirin. Aaya boobu yi ci fexe yooyu Xuraysin doon fexe ci la ko Yàlla wàcce. Bi yonente bi demee moog Abubakar ba nekk ci biir xunti ma nag, ñu tàmbali gëstu. Waaw, biñ demee ba fanaan fa, demee ba xool, dem ba xool, gis ni kii du Muhammad, Aliyu la, te Aliyun rey ko intéressé wu leen, ñoru leen woon. Bañ demee nag ba bët set, ñu xam ne kon Muhammad rëcc na ci seeni loxo. Ndekete hoo ki tëddoon ci lal bi ne la Ali ibn Abi Talib la. Loolu dafa daal di fàbbi seeni xel, ñu jaaxle. Bañ jaaxlee waxtaane ko, daal di génnee 100 gileem ni képp ku fexe ba indi Muhammad, da nga ko indi hayyan aw mayitan, 100 gileem yi yaa ko. Ñu génnee ab neexal ni 100 gileem yi def nañ ko pour ku indi Muhammad. Léegi nag ñi amoon xeemeem teefu kado boobu nag daal di jóg tàmbali gëstu, di seet, di lijjanti nuñ jote ci kado boobu, di gëstu, di yéeg ci kaw doj yi, di séentu, ba àgg nañ sax ci romb buntu xunti moom mi nga xamante ne ci la yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekk moo ko Abubakar. Ba Abubakar dafa wax yonente bi ni ko buñ sëggoon rek danañu seen, ku ci xooloon say tànk rek da nga gis, ndax xunti mi tuuti lañ dugg rek làqatu na. Waaye nag kaaraange Yàlla moo gën a for la mën a doon. Waaye bu waxee loolu yonente bi daf koy tontu ne ko: yow Abubakar, ana loo jortu ci ñaar ñoo xam ne Yàlla moo leen ñetteel? Maa dannuka bisnayni allahu thaalisuhuma. Ana loo yaakaar ci ñaar ñoo xam ne Yàlla moo leen ñetteel? Yonente bi xool Abubakar, gis mu am njàqare lool ak tiitaange. Loolu feeñ na ci jëmmi Abubakar. Yonente bi di ko woyafalal njàqare yooyu. Waaye bi mu ko woyafalee, Abubakar ni ko: wallaahi jàquma ci sama jëmmi bopp, waaye li may tiit lépp rek mooy gis dara lu may naqari ci yow, maanaam gis la ñu lay def lu la naqari, loolu yi mooy tiitaange ji ma am, waaye du ci sama jëmmi bopp laa ko. Kon bëgg na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba àgg ci fàtte jëmmi bopp. Nee na ko tiitaange ji may teet, tiituma sama jëmmi bopp, waaye gis ñu lay def dara lu teguwul ci yoon, loolu moom naqari. Waaye yonente bi tontu ko ni ko: laa taxaf, inna Allaha maana, ne ko bul ragal ndax Yàlla nun la àndal. Ci loolu yi la Alquran waxee ni: illaa tansuruhu faqad nasarahu llah iz axrajahu alladina kafaru saaniya isnayn iz huma fi lgaar iz yaqulu li saaxibihi laa tahzan inna Allaha maana fa anzala allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa jaala kalimata alladina kafaru sufla wa kalimatu llahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim. Yonente bi moog Abubakar sax nañu foofu ci xunti mi 3 fan, ba waa Quraysh seet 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 ba jeexal seeni pexe. 3 fan yëpp ñu ngi foofu ba seeni pexe jeex ci seet bi. Léegi ñaari gileem ya nga xam ne moom la Abubakar tànnoon pour war koo tukkee, ñu indil leen ko foofu ci xunti mi. Léegi nag ki nga xamante ne mooy guide bi leen di yóbbu jaarale leen ci yoon woo xam ne bokkut ak wiñ miinoon a jaaree pour dem Madina, ndax bu doon wenn yoon wi ñuy jaar dem Madina sax mën nañu ko topp ba dab ko, waaye comme kooku xam na suuf si, dafa jaar ci weneen yoon woo xam ne ku jógoon jëm Madina it doo ci jaar, mu man di wiire di wiire ba ni muy àgg. Kon gàddaay gi kon mi ngi doon ci weeru Rabi al awwal, gannaaw 13 at ci nubuwa gi, ginnaaw bu ko Yàlla yónnee, ba mat 13 at ci la gàddaay moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Jamono boobu mi ngi toll ci 53 at. Bokk na ci ñi amoon xeemem teef ci kado boobu ba jóg di topp yonente bi ku ñuy wax Suraaqa Ibnu Malik Ibnu Jaasum. Benn waaye ko wax ni ko gis naa ñetti nit Ñu jëm booru Yasriba. Bi ko benn waay waxee, Suraaxa dafa doonoon ku am kattan, ku dëgër la woon, kuñ xamoon la ci ak njàmbaare. Mu daal di sol mbubbum koŋam, te mooy mbubbum xare, mu sol ko. Kenn yëgu ko nag, ngir li mu bëgg mooy gaaw dem rey ko, indi bopp bi ba ma 100 gëlëm yooyu mu mën cee jot. Daal di war aw fasam, daal di jóg nag di dàq ñett ñu ñi ñu ko wax, ngir mu mën caa fekk Muhammad ba muy ba ndax mu mën a am, ndax mu mën a jot ci neexal boobu. Bi muy ñëw, Abubakar seen benn gawar boo xam ni dafa yor ngànnaay bu mat sëkk di leen jege. Loolu tiitloo ko lool, muy ah, mu ne yonte bi li muy seen nur na ab gawar boo xam daa mel ni noonu lay tax noonu lay topp si. Waaye yonte bi gëstu ko sax, mi ngi dox doxeenu ku xelam xel mu dal ni nga xam ni lenn luy nuru tiitaange sax ñu ci jëm. Mu ngi dox ànd ak xel mu dal. Fu mu toll nag mi ngi ñaan, fu mu toll mi ngi jàng alxuraan, moom yonte bi sansam di ñaan di jàng alxuraan, waaye di dox doxin bu dal nag, maa amul tiitaange, amul njàq. Bi Suraaxa gënee taral ab doxam jëm si ci ñoom, fas wi daanu. Bi fas wi daanoo, fakkitalu daanu, moom ci jëm bopp mu daanu, moom Suraaxa. Bi mu daanoo daal di jógaat, waraat, bëgg leen a dab. Bi mu demee ba jubaat leen, fas wi daanuwaat, tarfa tarxiis daanuwaat. Bi mu tarxiisee, tànki kanam yi dem na ba xaw a mel ni lu muur ci kii bi, dem na ba tarxiis ba bay bëgg a àgg suuf daal, daat koy daaneel fu sore sore ba mu béréngu moo ngànnaayam, moom Suraaxa moom. Foofu nag la gaafloo, la gisee nag lii moom gaaf la ci moom, gis na ne boo wutul li muy sàkk du ko am, te jafe-jafe mën na ko ci dikkal. Ca foofa la Yàlla tàbbali ci am xelam ni Muhammad mii de mbiram dana kawe te dana gañe ñi muy seqal aw werante. Mu daal di sàkku ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni ko dama bëgg nga bindal ma téere kóolute ci ni léegi du ma am problème te dinaa la bàyyi nga am sa kóolute bopp, waaye nag léegi ma bañ a am problème sama diggante yow ma itam. Yonente bi digal la Amir ibnu Fuhayra moom mu bindal ko téere boobu, mu jël ko daal di dellu. Bu ba mu delloo nag, képp kum gis nga jóg ni da ngay wëri Muhammad, da lay wax ni la jërul nga ci sonn ndax ñooñu nangam nangam, wax la loo xam daal da lay wëlbatikuloo, du la sawar loo si. Moom ci noonu la doxe moom Suraaxa moom yi doon topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag bi mu demee ba am lu ko leer ci ni yonente bi àgg na Yasriba, Suraaxa daal di tàmbulee nettali nit ñi li xew digganteem ak yonente bi, toppi gi mu ko doon toppi ak lam gis ak nam seq ak moom leetaru mu may ko kóolute ci jëmmi boppam ba problème du ci am. Noonu la yonente bi demee ba àgg fa ñuy wax Xubba. Bi muy àgg Xubba nag, fekk ne waa Madina ñi ko doon séntu, waa Yasriba, dégg nañ ci dég-dég yi ñu ne yonente bi gàddaay ne mi ngi jëm si ci ñoom. Ñu mujj saa buñ xëyee dañuy dem ci tundi Madina yi di ko fa xaar ba naaj wi tàng jër, bañ xam ne agsiwut, ñu delluwaat ci seeni kër. Yonente bi am na ci diggante Makka ak Madina lu toll ci 8 fan ci jamono yu mbooye mu tàng nag. Noonu la demee ba àgg fa ñuy wax Xubba. Xubba nag digganteem ak Madina mi ngi toll ci 6 mil. 6 mil, mil xam ngeen ne newoon naa leen am na ñu wax ni moo kilomètre léegi yi ñoo tolloo, am ñu ni mil moo sute tuuti kilomètre, waaye daal ci dig-dig yooyu daal lay toll. 6 mil daal moo dox diggante Xubba ak Yasriba. Ansaar yi dañ daan def saa bu ñu xëyee mbooloo danañ jóg dem di ko gàttandu ji, yor seeni ngànnaay ngir di ko aar, bëgg bu fekkee am na benn noon bu ko bëgg a dogale ci diggante bi, ñoom mën ko aar ci seen ngànnaay yooyu. Loolu it luñ baaxoon def na ko jëkk. Yonente bi noonu la demee ba wàcc ci Bani Amr ibn Awf, am na fa 10 fan ak nangam ci biir Diir boobu mu am foofu ci la sos jàkka ji njëkk a tabax ci islam, ñu di ko xamee masjidu Xubba. Xubba jooji ci bi yonente bi agsee foofu yi 10 fan ak nangam yooyu mu fi am, ci la sos jàkka jooju muy jàkka ji ñu njëkk a tabax ci diini islam, muy masjidu Xubba. Jàkka jooju la alquran wàcce ab aaya di ko junj ni la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqu an taquuma fiihi, fiihi rijalun yuhibbuuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Bañ koy tabax it yonente bi moo saxaaba yi dafa ànd ak ñoom di liggéey ci liggéey bi ngir jaxasoo ci seen biir bay kenn ci ñoom pour won leen aw yoon. Yonente bi jóge Xubbaa, bésu ajjuma la fa jóge jëm Yasriba. Ñi nga xamante ne ñooy ansaar yi ko doon teeru si foofu yi ñu ngi ko wër. Bi jant bi jàngar bi ko mi ngi nekk ci dëkku Bani Salim ibn Awf, ci wenn xur wu ñuy wax xuru Ranwanaa. Xuru Ranwanaa fi la ko jant bi jàngar bi ko, mooy bi tisbaar di jotaal foofu la ko fekk. Foofu mu julli fi ajjuma moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam, xutba fa xutba bi ñuy bëgg a nettali. Ne alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla, ahmaduhu wa astainuhu wa astaghfiruhu wa astahdihi. Mooy maa ngi sant Yàlla, di sàkku ci moom ndimbal, di ko jéggalu, di sàkku mu jubal ma, di ko gëm te duma ko weddi, di noonu it képp ku ko weddi, di seere ni Yàlla rekk buur, moom képp kenn bokkut ak moom nguur gi, di seere it ni Muhammad ab jaamam la, ndawam la lu mu yónni. Yàlla moo ko yónni ak njub ak diine dëgg akuk leer ak i waaraate ci diir bu ab yonente amut. Mu yónni ko ci jamono yu xam-xam néewe ak réer bari lool ci nit ñi, bis penc ci jege lool. Ni leen nag man yuti illaha wa rasulahu faqad rashad, ku topp Yàlla akub yonenteem day jub na, waaye ku leen mooy nag réer na, ëppal na te réer na réer gu sore sore. Mun leen maa ngi leen di dénk ragal Yàlla, ndax li gën ci lu ab jullit dénkub jullit day mooy mu soññ ko ci mbiri àlaaxira ak digal ko ak ragal Yàlla. Ni leen na ngeen wattu li leen Yàlla di wattandikuloo ci jëmmi bopp, na ngeen koy wattu. Nee na leen ni ngeen di wattoo li leen Yàlla di wattandikoo ci jëmmi boppam nag, dara gënu ci ak laabiirente ci seen biir, dara gënu ci sikar. Ni leen ragal Yàlla day ku ko jëfandikoo ak ragal Yàlla ku ko jëfandikoo ànd ak tiitaange akuk ragal boroomam, mooy ndimbal li gën ci ndimbal lu Yàlla dimbale nit ki, mooy ndimbal li gën a rëy ci lu ngeen di sàkkoo mbirum àdduna ak mbirum àlaxira. Ni leen képp koo xam ni defar na digganteem ak Yàlla, la war digganteem ak Yàlla ci ay mbir, ku ko defar Yàlla dana yéwénal ay mbiram ci biir ak ci bitti. Te it lu yéwénal googu mu yéwénal digganteem ak boroomam dana doon aw turam wu yëkkatiku fii ci addunaam, dana doon denc buñ ko dencal ci àlaxira it, ca waxtu wa nga xam ne nit ki dana ittewoo lool lu mu fa yóbbu woon mu jiitu ko fa. Waaye nag lu dul lii ma leen wax muy ragal Yàlla googu de, ku ko fa fekk da nga ngéejoo woon ne ak neexoon sama digganteeg tey doon diir bu sore sore sore. Mu ngi leen Yàlla mi ngi leen di wattandikuloo boppam, ku am yërmande la nag ci ay jaam. Yàlla mooy ki nga xam ni ay wax dëggal na ay waxam, teewal na ab dëelam, te li muy daale dara du ko soppi. Maa yubaddalul xawlu ladayya wa maa ana bi zallaami lil abid. Yàlla mooy ay wax kenn du ko soppee fii man te duma ab tooñkat it. Na ngeen ragal Yàlla ci seen adduna ak seen alaxira, ci biir ak ci bitti, ndax ku ragal Yàlla day Yàlla dana la faral say bàkkaar, dana la yëkkati réyal sab yoon. Ku ragal Yàlla day taxee na taxee gu màgg.
Mun leen ragal Yàlla day dana fekk sànjab Yàlla, dana fekk mbugalum Yàlla, dana fekk merum Yàlla. Ragal Yàlla dana weexal kanam yi ëllëg, dana gërëm loo Yàlla, dana yëkkati ay daraja. Mu ni leen jël leen seen cër te bu leen sàggan ci wàllu Yàlla. Li leen Yàlla xamal ci ab téere muy Alxuraan, na ngeen koy jëfandikoo. Fi mu leen sóob ci aw yoonam, na ngeen ca sóobu. Na ngeen loolu yi Yàlla daf ko andi ngir xam ñi wax dëgg ak ñiy fen. Ni leen Yàlla dafa rafetale jëm ci yéen nag, na ngeen ko rafetale jëm ci moom yéen itam, te noonu ko noonu ay noonam, te jihaad ci Yàlla dëgg dëgg jihaad, ndax moo leen tànn tudde leen ay jullit. Li yahlika man halaka an bayina wa yaxya man hayya an bayina. Kuy dee dee ci ginnaaw firnde, kuy dund it dund ci ginnaaw firnde. Wala quwwata illa billah. Ne leen na ngeen baril tudd Yàlla tey jëf ngir la ca ginnaaw dee, ndax ku defar digganteem ak Yàlla, Yàlla dana defar digganteem ak nit ñi. Ndax la ko waral mooy Yàlla mooy àtte nit ñi, waaye nit ñi duñu àtte Yàlla. Yàlla moo moom ci nit ñi dara, waaye nit ñi moomuñ ci Yàlla dara. Wala quwwata illa billahi al aliyyi al azim. Kon loolu mooy xutba bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defoon ca Xubba. Kon foofu mënees na fee taxaw, ndax loolu yi ñu weesu mooy marxala Makka fi yonente bi jaar, ci ñu tàmbale ko ca juddu ga, tàmbale ko ci tàmbali boote bi, tàmbale ko ci bundu xataal yi ñu ko doon bundu xataal, ak ni ñu doon bundu xataale ay saxaabam yi ko jëkk gëm, digle gëm digle woon ñu gàddaay dem Éthiopie, dem gañ demoon bu jëkk ak demu ñaareel ga, ak coono yim daj ba nim amee benn benn ci encadrement yu ko gëm yu dëkk Madina, ba nim digale ay saxaabam ñu jógee fii dem Madina, ak ni mu gàddaay dem Madina. Kon bu beneen yoon tàmbali dundu ni mu doon dundee ci Madina moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon moom la ñuy indi bu beneen. Bu ñu weesoo loolu it, bu beneen dañ leen indi jàngatal tomb yi nga xam ni bi yonente bi juddoo ba ni mu agsee fii, li ñu ci mën a déggee ak li ñu ci mën a jàngate ngir jullit bi mën ko def royteef, yooyu yëpp bu soobee Yàlla danañ ko def ay tomb waxtaane ko. Yal na Yàlla defal ak dégg ak topp ak jariñ. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ñu teg ci.